Assuufiya TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci bis yi tedd yi ñu jàll, di wax rek ni ñëwaat ci lenn ci pas-pasu wahabisme boo xamante ni dafa wuute ak pas-pasu lislaam bu wér, wala sax seen dégginu diine boo xam dafa wuute ak dégginu lislaam ci diine. Yemut ci loolu, waaye dafa wuute ak ay textes yu wér a wér a wér. Te déggin woowu nag dañ ko teg ci ay textes yoo xamante ni textes yooya bari na ay wax yu ci am lool, te la ca yéeme mooy wax yooya duñ ko leeral mukk, waaye la ca yéeme mooy dañ koy jël sukkandiku ci texte yoo xamante ni texte ya lu ci ëpp wérut, waaye la ñuy sukkandikoo ci texte ya day nekk loo xamante ni lu ñuy imposer nit ñi la, ba ñëpp jàpp ni loola mooy lislaam, loola mooy dëgg. Te pas-pas boobu mi ngi misaaloo ci ni ñoom rek, ñoom rek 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 ñooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëgg, te ñoom rek nag ñooy ñi nga xamante ni ñooy dugg aljanna, te ñoom rek nag ñooy ñi nga xamante ni ku dul ñoom sawara nga jëm. Te boo seetloo kon seen pas-pas mooy génne nit ñi ci lislaam ak dugal leen sawara, daanaka foofa lañ ko sukkandikoo, ca loolu ñu ko sukkandikoo dara wéru ci. Te dinaa indi misaal yi wane ni loola wérut. Balaa booba nag damay indi texte bi nga xam ci lañ sukkandikoo, indi seeni kàddu ak seeni wax. Su ma paree di ko tegu wax li nga xam te ne moom la ci lislaam wax ak borom xam-xam lislaam yi nga xam te ni ñoom sukkandiku wuñ ci ay mazhab wala sukkandiku wuñ ci ak fanatisme wala taxasub wala parparloo. Bismillah, ñu dégg texte bi nga xam te ne ñoom moom lañu wax.
هذا الأخ المستمع عين ميم عين من اليمن يقول: سماحة الشيخ، من هي الفرقة الناجية؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فالفرقة الناجية هم الذين ساروا على منهج النبي صلى الله عليه وسلم واستقاموا على دينه. يقول صلى الله عليه وسلم: ستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الجماعة. وفي لفظ قال: ما أنا عليه وأصحابي. فالفرقة الناجية هم الذين استقاموا على دين الله وساروا على نهج النبي صلى الله عليه وسلم ونهج أصحابه في توحيد الله والإخلاص له وطاعة أوامره وترك نواهيه والإيمان بأسمائه وصفاته على الوجه لا يقبل الله من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل. هؤلاء هم أهل السنة والجماعة وهم الفرقة الناجية.
حفظكم الله.
Kon mbokk yi, wax ji mi ngi noonu. Ki ko wax nag nit ku baax la, ku sell, ku ñuy wax Cheikh Abdul Aziz Ibnu Baz, nekkoon na muftil aam, al muftil aam lil mamlakati al arabiyya saudiya, maanaam delluwaayu mbooleem koo xam te ni ab wahabiste nga, wala delluwaayu képp koo xam te ni da ngay topp borom xam-xami saudiya yi. Cheikh Bun Baz mi moo nekkoon seen delluwaay. Waaye li muy baax lépp nag ak li muy sell lépp, ndax man duma atte nit di wax ci ak ñàkk a sellam wala ak mbonam wala ak mbaaxam. Su baaxee damay wax la moom xam ci moom ci ak mbaax, su ma gisee leneen ci moom it su ma ko mënta ñàkk a leeral, bu fekkee ñëpp atte woowuñ ci dama cay maandu bu dee digganteem ak suñu borom. Waaye bu dee nit ñi atte woo nag dem ba ñëpp di ko waxtaane, ñëpp di topp mbir mooma, day jar leeral su boobaa. Dañ koo laaj ni ko ñan ñooy alfirqatu naajiya, maam kuréel bi nga xam ne ñoom mucc nañ ci sawara, mucc nañ ci pas-pas boobu, ñan la? Mu ni mooy ñun, maanaam mooy mbooloo mi, wala mooy ñi nekk ci li yonente beek saxaabaam nekkoon. Mu sukkandiku ci xadis bi di wax ni yonente bi alayhi salaam wax ni yahuud yi tàqalikoo nañ ci 70 kuréel ak benn, nasaraan yi tàqalikoo ci 70 kuréel ak ñaar, Sama xeet wi nag dana tàqalikoo ci 73 kuréel. Mu ne kuréel yooyu yépp sawara lañ jëm ba mu des benn. Kuréel yooyu yépp sawara lañ jëm ba mu des benn. Ñu ne ko ñan la, yow yonente bi Yàlla bi, kuréel bu mucc boobu ñan la? Benn boobu nga xam ne mooy mucc sawara ñan la? Mu ni mooy mbooloo mi. Ci beneen riwaaya bu ni mooy képp koo xam te nii dangaa nekk ci li ma nekk man ak samay saxaaba. Xadis boobu la sukkandiku. Mu ni kon ñi mucc mooy ñi nga xam te ni dañoo taxawal diine suñu borom subhanahu wa taala ci topp manhaji nabi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom mooy li wér moom, loolu mooy li wér. Mu dolli ci ni sellal, wéetal Yàlla ak sellal ko ak topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem, loolu mooy moom lañu Alxuraan wax. Waaye gëm asmaullahi wa sifaatihi, maanaam gëm turi suñu borom yi ak ay meloom comme ni mu yelle. Ni mu yelle nag mooy niñ ko gisee ñun wahabist yi, te mooy duñ ko taxriif. Taxriif mooy tur wi di firi lii nga firee ko lee. Duñ ko taatil. Taatil mooy nga neenal ko, dàq tur wi. Duñ ko takyif. Takyif mooy nga melal ko ni tur wi ni Yàlla kat nii la mel, melal suñu borom wi nii la. Duñ ko tamsil. Tamsil mooy nga misaal ko. Laysa ka mislihi shay'un. Muy ñooñu mooy ahlu sunnati wal jamaa. Te ahlu sunna wal jamaa mooy ñoom ñi wooy seen bopp daal ni ñii nag ñooy ñi nga xam ñoo mucc. Ki doon def émission bi nag Yàlla na la Yàlla sàmm, émission bi jeex. Xadis bi nag comme ni ma ko waxee woon sànq, xadis bi bu fekkee mooy rek li yonent bi sax wax ni iftaraqat al yahudu ila 71 firqa wa iftaraqat an nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ila 73 firqa. Loolu moom lu wér la. Yéen ay dafa wax ni yahuud yi tàqalikoo nañ, maam xaajoo nañ ci 71 kuréel, nasaraan yi xaajoo ci 72 kuréel. Sama xeet wii nag di lislaam danañ seddalikoo ci 73 kuréel. Loolu moom xadis la bu wér boo xam ne alxaakim soloo na ko ak kurul moom. Jëmmi xadis bi ci cosaan moom am na ay wax, waaye buñ boolee riwaayaat yi ci sox yépp, buñ boolee riwaayaat yi mu boole yépp moom day daal di wér. Kon saxal ci tàqaliko chrétiens yi ak juif yi ak jullit yi, loolu moom min a'laami nubuwa, maanaam ci kiimaani yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te lu ëpp ci borom xam ne wax sax ni jublu ci lim bi ma tudd, waaye ci jublu rek ni dinañ tàqalikoo ci ay kuréel yu bare bare bari, ndax ku ne xam na ni yahuud yi seeni kuréel matuñu 71, nasaraan yi seeni kuréel matuñu 72. Loolu ñu bari wax nañ ko ci borom xam yi. Jullit yi tamit la même chose, am na ñu wax tamit ni mat na ko, waaye ala kulli xaal am na ci borom xam ñoo xam ne wax nañ ni matul loolu. Kon daf cee jublu rek comme ni léeg-léeg ni ñuy tuddee ab lim jublu ci lu bari rek. Am na ñu wax loolu ci borom xam, am na ñu wax leneen, waaye li ma bëgg a wax mooy ziyaada gi nga xam te ni wahabist yi ci lañ jàpp daan ne ñëpp ñoom sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel, te mooy ñun. Am beneen riwaaya bu ni ñoom ñépp aljana lañ jëm ba mu des benn kuréel. Am beneen riwaaya bu ni man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi, mooy ñi nekk ci li ma nekk tey maa samay saxaaba. Ziyaadaat yooyu ñu dolli ci xadis bi yëpp benn wéru ci. Kon kuréel gi wax ni jullit yi yëpp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel, xadis bi wéru. Te loolu bala ngaa delluwaat ci sanadu xadis bi sax, dellu rek ci xel yonente bi ni mu baaxee ak ni mu bëggee aw xeetam, est-ce que xel nangu na mu naan ñëpp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel? Xanaa kon moom du ramm, wala kuréel boobu rek lay ramm moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Xanaa kuréel boobu rek lay ramm. Kon ala kulli xaal, bépp kuréel bu bokk ci lislaam, bépp kuréel bu bokk ci lislaam, lum réer réer ak lum sos sos bidaa te àggut ci ak kéefar te faatu di seede ni amul benn buur bu dul Yàlla te Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy yonente bi Yàlla bi, kooku moom li wér ci boroom xam-xam yépp mooy bu moyoon Yàlla fa moy Yàlla yem, Te agut ci shirk, agut ci kéefër, du sax sawara. Doonte daal la, mubtadi la, doonte ab mubtadi la bu mag kuy sos ci diine la ba pare réer, fu ak mooy Yàlla mën a àgg du tax mu dem sawara. Loolu borom xam yépp dëppoo nañ ci. Moom mooy li borom xam-xam yi dëppoo ni saahibul maasiya la yuxalladu fi naar, taxtal machia lay nekk, ci ron coobeere suñ borom lay nekk. Su neexee suñ borom mu yërëm ko ci lu mu koy jéggalu sax, su ko neexee mu jéggal ko ginnaaw ba mu ko jéggaloo, su ko neexee tamit mu jox ko la mu yeyoo ci ay duma, waaye moom du sax sawara mukk. Moo tax am na beneen xadis boo xam dafa saxal ni suñu borom day génne sawara ñi lakkoon ba ñuul, ba seen yaram ñuul, da leen di génne sawara sànni leen ci dex gu ñuy wax dexuk xayaat, seen yaram saxaat comme ni ab pepp di saxe. Su ko defee mu dugal leen aljanna, mu dugal leen aljanna. Kon ziyaadaat yi mu dolli ci xadis bi yëpp nga xam ci la wahabi si sukkandiku ba tax ñu génne ci lislaam lu ëpp ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, xadis bi ñu ko sukkandikoo dafa wérut. Te xadis bi boo seetloo ñoom fu ñuy waxtaane seeni waxtaan xadis bi la ñuy jiital. Yonente bi alayhi salaam nee na woon yahud yi tàqalikoo nañ, nasaraan yi tàqalikoo nañ, jullit nañ tàqalikoo, te ñuy tàqalikoo kuréel yëpp sawara lañ jëm ba mu des ñun. Kon murid yaag, tijaan yaag, xaadir yaag, qadariya yaag, murjia yaag, chia yaag, ñoom ñépp ay kuréel lañ ci lislaam, sawara lañ jëm ba mu des alwahabiya. Loolu mooy seen pas-pas ñoom. Moo tax boo dee murid ñu la ab yéefar nga, boo dee tijaan ñun la ab yéefar nga, koo ma doon ñun la ab yéefar nga. Loolu lépp ci xadis bi lañ ko teg. Te xamuñ ni suñ boroom xamut ak kuréel, suñ boroom attewut kuréel, suñ boroom nit lay atte ci jëfam. Cheikh Dudo xafisahullah wax leeral na ko. Yàlla li mu wax mooy wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan, kenn ku ne ci doomu aadama yi dinaa wéet ak moom atte ko man Yàlla. Waaye waxul ni kuréel gi dinaa leen atte ñoom ñëpp jox leen benn atte, déedéet. Lislaam xamul loolu. Lislaam li ma xam mooy allaa taziru waaziratun wizra uxra, allaa taziru waaziratun wizra uxra, loolu la lislaam xam. Kenn du yóbbaale kenn ci bàkkaaram, kenn ku nekk sa bàkkaar sa bàkkaaru bopp la, yaa koy wéete. Waaye boo jàppee ni bàkkaar yi kuréel gi def, kuréel gu nekk rek ay bàkkaaram ñoom ñépp seen leen di atte, déedéet, Yàlla par nit lay atte. Qul a gayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay wala taksibu kullu nafsin illa alayha wala taziru waziratun wizra uxra summa ila rabbikum marji'ukum fa yunabbi'ukum ma kuntum fihi taxtalifun. Bàkkaar moom du wàlle mukk. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wala taziru waziratun wizra uxra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Loolu leer na. Bari na aaye ci alxuraan yu ñëw yoo xam te ni loolu lay leeral. Boo demaatee ci yeneen aaya, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi waxaat naan wala taziru waziratun wizra uxra wa ma zalika ala Allahi bi aziz wala taziru waziratun wizra uxra wa in tad'u musqalatun ila ximliha la yuxmal minhu shay'un walaw kana daa qurba. Bàkkaar moom du wàlle mukk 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 mukk. Nit ki lu ngeen jige jige, bu fekkee bàkkaaram sawa boo def ga doo ko wàll mukk, moom it doo ko wàll mukk. Borom bi subhanahu wa taala waxaat na ni in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi alkufra wa in tashkuru yardahu lakum wala taziru waziratun wizra uxra summa ila rabbikum marji'ukum fa yunabbi'ukum ma kuntum ta'malun innahu alimun bi dhati sudur. Aay yooyu dafa fees dell ci alquran karim. Waxaat na tamit ni, waxaat na borom bi subhanahu wa taala tamit ni Ci suuratu Najm moo ci mujj, mu wax ni am lam yunabba bima fi suxufi Muusa wa Ibrahima alladi waffa alla taziru waziratun wizra uxra wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu aljazaa al awfa wa anna ila rabbika al muntaha. Li yoon dafa gën a leer. Yàlla nee na xanaa xibaaruñ leen li nekkoon ci téere Muusa ba ak téere Ibrahim ma nga xam ne matal na, te loola mooy bakkaar du wàlle, kenn duñ ko àtte ci bakkaarub keneen. Te it nit lim def rek lañ koy fay, te lan def dana ko gis su suñ borom paree fay ko ko comme nam ko defee woon. Moo tax kon ñi gëm ni wahabiste yi képp ku bugg dugg ci kuréelu wahabiste rek mucc nga, yaay firqa naajiya, comme ni ko Cheikh Bun Baaz waxe, loolu erreur la bu rëy rëy ci lislaam, erreur la bu rëy rëy ci lislaam. Atraaf yooyu saa yu wéetee amu ci benn riwaaya bu wér, saa yu wéetee amu ci benn riwaaya bu wér, lu day ànd ak shawahid ya. Ci shawahid yooyu àndut ak atraaf xadis bi, ndax kulluha fi nnaari illa wahida wérut, kulluha fil jannati illa wahida tamit wérut. Li ci wér daal mooy liñ la waxoon sànq, mooy ba kuréel yi tàqale, kuréel gu nekk lim bi muy tàqalikoo, loolu wér na, ndax saxaaba yu bare bari solo nañ ko, moo tax mu am cosaan. Waaye ziyaadaat yooyu ñu ci dolli yëpp, ñëpp sawar lañ jëm ba mu des benn, am beneen bu ni ñëpp aljana lañ jëm ba mu des benn, am beneen bu ni mooy ñi nga xam dañoo nekk ci li ma nekk tey maa samay saxaaba. Xam nga yonente bi salaam du takalluf, maanaam du def loo xam te ni lu jafe la, lépp ma yomb. Yonente bi soxorut, ndax xel nangu na yonente bi naan ñëpp sawara lañ jëm comme ni ko wahabiste yi waxe, kuréel yëpp sawara lañ jëm ba mu des benn. Yonente bi la muy wax mooy jullit yëpp aljana lañ jëm lay wax. Kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba, sama xeet yëpp dañuy dugg aljana ba mu des ku bañ. Loolu wax na ko. Qiila wa man yaba ya rasulallah, qaala man ataani daxal janna wa man asaani faqad aba. Muy sama xeet wépp dañuy dugg aljana ba mu des ñi bañ. Maanaam ummatul ijaaba, xeetam mi nga wuyu si, maanaam dañ koo topp ci lislaam, dugg ci lislaam, mu ni ñoom ñëpp aljana lañ jëm ba mu des ku bañ. Kan moo bañ? Mu ni ku ma topp dugg aljana, ku ma mooy bañ na. Ñen ñoo ko mooy? Mooy yéefar yi nga xam te ni nangu ñoo topp njubug Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye jullit yi moom li feeg ñuy wax laa ilaaha illa Muhammad Rasulullah duñ sax sawara mukk buñ ko jaaree tamit. Kon xel nanguwut yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan jullit yi ñëpp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel. Mbokk yi, question bi ma leen laaj mooy ndax yonente bi dana wax loolu? Yonente bi ni mu bëree yërmande, aw xeetam jaral ko jooy ngir rammu leen, est-ce que dana taxaw naan sama xeet wépp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel? Est-ce que xel nangu na loolu d'abord? Xel mu rafet nanguwul loolu, xel mu rafet nanguwul loolu. Kon su ko defee kon ñoom ñëpp sawara lañ jëm ba mu des benn, ñëw na ci riwaayaat yu baree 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 bari, ba mu des riwaayat Abi Hurayra te Abu Daawud génn na ko ak ñeneen ñeneen ñeneen. Waaye li ma la wax rek, saa yu weetee munta wér. Maa ngi defi nag di xaar bañ wax ci mel doog a leeral turux yi ci am yépp ci xadis bi, yépp dajale naa ko di xaar ñu wax ci. Ala kulli xaal, ittiraab sax daa am ci xadis bi, xadis daa am ittiraab. Bal Ibnu Hazm sax nee na maam ziyaadaat yi ne mawdua, nee na maam dañ koo fenal yonent bi sax waaye waxu ko. Al imaamu Shawkaani wax na lu mel noonu ak lu bari ci borom xam-xam xadis yi, Albani sax wax na ci. Ala kulli xaal, ittiraab bi ci am mooy xadis bi daa ñëw benn taraf bi ni ñoom ñëpp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel. Am na sax ñu wahabis yoom dañuy dolli ni mooy alqadariya, mooy kuréel bi nga xam te ni am problème ndogal, ci problème pas-pas ci ndogal. Kon benn cet bi dafa ñëw ni ñoom ñëpp sawara lañ jëm ba mu des benn, beneen bi ñëw ni ñoom ñëpp aljana lañ jëm ba mu des benn.
Loolu tanaaqud mbokk yi, loolu ak contradiction la. Yonente bi dana ñëw wax ni ñoom ñëpp sawara lañ jëm ba mu des benn, ñëwaat waxaat ni ñoom ñëpp aljana lañ jëm ba mu des benn. Fee dafa dugal ñëpp sawara génne benn, fee mu dugal ñëpp aljana génne benn. Ndax xel nangu na yonente bi di wax loolu? Ittiraab kon da cay am. Kon ittiraab mooy maanaam xadis bi dafa wuute wuute goo xam mënees koo boole. Loolu mu xadis di wax ittiraab, dafa wuute wuute goo xam mënees koo boole wuute gi. Ndax yonente bi sax mënta wax ni ñëpp génn nañ néeg ba mu des kenn, waxaat ni ñëpp dugg nañ ci néeg ba mu des kenn, ñëpp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel muy wahabiste yi. Ba mu yàgg mu ne ñëpp aljana jëm, aljana lañ jëm ba mu des benn kuréel. Su boobaa sa problème day am, kuréel boobu dem sawara moom ban la? Ginnaaw xeet yëpp aljana jëm ba mu des benn kuréel, kuréel boobu ban la moom? Beneen bi mooy yonente bi alayhi salaam xanaa kon dafa échec, ndax bu fekkee xeetam yëpp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel dong ñu ci dem aljana, ak yonente bi li mu woote ci lislaam lépp ak ni mu waxee ni maanaam buñ demee ba aljana ba yowmal xiyaam aw xeetam ñu ëpp, xanaa kon doon benn kuréel boobu rek. Bu dee wahabis yi dama xam ne kon aw xeetam duñu ëpp moom. Kon loolu mu'jiza nabawiyya bi yonente bi salaam wax ni yonente yëpp buy ñëw ñu ànd ak seenu xeet, daan na ngeen takk ay soxna, na ngeen takk ay soxna yu am doom ndax ngeen bari, ndax bu ëllëgee damay dosente ak yonente yi ci bari gu sama xeet bari. Kooku dana ñëwaat naan ba pare wax ni sama xeet ñooy ëpp ëllëg, sama xeet bu agsee ñëpp nañ xam ni agsi na ndax ñoo ci ëpp ci kuréel yëpp. Kooku est-ce que xel nangu na ñu ni moo wax ni jullit yépp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel? Mbokk yi, lii moom maanaam bu ku jàngul diine sax sam xel mu rafet wërta nangu nga yonente bi moo dugal ñëpp sawara ba mu des kenn benn kuréel, te mooy wahabiste yi. Ñu tuddee seen bopp al firqatu naajiya, tuddee seen bopp ahlu sunnati wal jamaa, ñoo ñuñ sunna ak mbooloo ma, ñooy mbooloo mi ñoom. Pourtant mbooloo mi de Yàlla daf leen doon fu leen Yàlla tudde ñaare danaa ñi gën a néew ñoo gën a baax. Yow nga ni yéene ñooñ sunna, yéene mbooloo mi, yéene kuréel gu mucc gi, sukkandikoo ci xadis yoo xam te ni dara wéru ca. Kon lii mooy pas-pas wahabiste, lii moo tax ñu jël ñëpp dugal leen sawara, génne seen bopp. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.